Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateur Aynou Mady TV, ñu ngi nii ci colonie daara vacances Aynou Mady 2024 ci ndigalu Maulana Cheikh Alxaaji Habib Sy Ibnu Alxaaji Abdou Aziz Sy. Yal na Yàlla may ko wér te guddal fanam, yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Tabaarakallahu, ci ndigalu ay kilifaam, xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, Sëriñ Maodo Sy Dabakh, Sëriñ Bay Sy Abdoul Aziz, Sëriñ Mansour Sy Dabakh ak Sëriñ Sidi Ahmed bi nga xam ne moom la Yàlla dëj ci bërëb bi muy Jaksaaw di Misra. Fa tabaarakallahu, tey seen sët yi ñëwoon fi, fa tabaarakallahu, ci ndigalu Sëriñ Habib Sy, ànd ak tabaarakallahu ñi nga xamante ñooy seen encadreur, tabaarakallahu Alxaaji Mamour Dieye, tabaarakallahu, di leen jàngal alxuraan ak Pape Souley Diagne di leen orienté, di joxe ay orientation. Ñu ñëw nag ànd ak Aynou Mady TV, fa tabaarakallahu. Waaye ki nga xam ne nag mooy jiite liggéey bi yëpp mooy Alxaaji Abdoul Aziz Ndione, yal na Yàlla moom it dëgëral ko te sàmm ko, ak mboolem rek koo xam ne tabaarakallahu yaa ngi jàpp ci liggéey Aynou Mady, rawatina tabaarakallahu Aynou Mady TV. Su ko defee, néeg bii ñu toog mooy néegu Cheikh Seydi El Hadji Malick eskay radiyallahu taala anhu. Fii la Maam Maodo dëkkoon, fii ci dëkk bii di Misra ci Jaksaaw. Tey nag tabaarakallahu, ci ndimbalu Sëriñ Habib Sy, Yàlla def sëtam yii ñëw ganesi ko lu tollook weer, tabaarakallahu. Tey ñëw fii Jaksaaw, nga xam ne fii la Cheikh Seydi El Hadji Malick defaree mag ñëpp, fa tabaarakallahu. Daan naa dégg Sëriñ Babacar Sy Abdou ci gàmmu Jaksaaw muy wax ni Jaksaaw jak ba faw, fa tabaarakallahu. Jaksaaw ussisat li tarbiyatin wa taalimin wal irsaadi, fa tabaarakallahu. Te loolu moom la fi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bàyyi radiyallahu taala anhu. Kon nag xale yi, na ngeen sant Yàlla, santale seeni waajur Yàlla ñi nga xam ni ñoom ñoo leen baaxe bi ngeen ñëw teew fii ci seen ndigal, fa tabaarakallahu. Kon nag li xale su bëggee raw ay maasam ëllëg, dafay sax ci ñaanal ay waajuram. Lii nag may dégg, xale su bëggee raw ay maasam ëllëg, dafay sax ci di ñaanal ay waajuram. Waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiran. Ngeen dégg seeni ndigal, bañ di xëccoog ñoom. Gis nga, képp kuy xëccoog say waajur doo am dara ci àddina, doo tekki, sa moroom yépp a lay raw. Da ngay mujj nekk kuy taxawaalu wala kuy ñaanaatu, te yooyu baaxul. Kon na ngeen fonk seeni waajur, ñoom kat ñoo leen baaxee ba ngeen ñëw fii. Surtout nag yaay yi, ngeen déggal leen. Ku ciy génn nga tàggu leen, ku ciy def dara ngeen waxtaan ak ñoom, bàyyi leen loolu xel. Yàlla nee na du bég ci yéen mukk fii ak bégalu leen seeni waajur. Yéen a ngi dégg, wa qadaa rabbuka alaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaanan. Te ridallahi fi ridal walidayni. Ku bëgg am teraanga, ku bëgg am xam-xam, war ngeen a doon ëllëg ay ministre, yéen yéenay doon ëllëg président réew mi, yéenay doon directeur société yi, yéen a yor économie réew mi. Ñii dañuy nekk ci tribunaux yi di àtte, nekk ay juge, ñi nekk ay avocat. Ku nekk li nga bëgg a doon, Yàlla na la ko Yàlla def. Waaye li leen koy may nag mooy na ngeen gën a fonkaat seeni wayjur. Maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu, li mu am yépp fonk ay wayjuram moo ko may. Cheikh El Hadji Abdou mi dundalaat bërëb bii ci ndigalu wayjuram, loolu moo ko may, fonk ay wayjuram. Serigne Sidi Ahmed bi fi nekk, li tax mu nekk fi tabaarakallahu, moom it di dundalaat bërëb bii, fonk ndigalu wayjuram. Serigne Habib bi ñu fi yebal, li tax mu nekk fële ci Aynou Mady, fonk ndigalu wayjuram. Kon ñu nañu fonk suñu ndigalu wayjur, dégg ngeen. Léegi nag nañ leen ñaan fatiha, salaatul fatiha, ñu ñaanal suñu wayjur yi. Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, Yàlla may wér, Yàlla yàggal leen suñu kanam. Ñi faatu, Yàlla na Yàlla def àjjana ji gën a kawe di seen njéggal, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye nag ñu ñaanaaleel xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, ñaanaaleel mboolem xalifa yi nekk ci Sénégal yépp, ñaanal Serigne Mountakha, Yàlla may ko wér, ñiy màggali dem si jàmm, ñëw si jàmm, Yàlla nangu màggal gi. Lépp lu ñu li Serigne Touba wax, na ngeen ma santale Yàlla, ñoom it sant Yàlla googu fii lañ koy ñaane ci néegu mbokkam mii di Cheikh Sidi Hadji Malick. Yàlla na Yàlla nangul leen.
Ñii ñi dem si jàmm, delluwaat si jàmm. Gàmmu gaa ngi ñëw, yàlla na Yàlla indi ko te ñu fekke ko, te Yàlla bette ñu xéewal bu yaatu ba ku nekk li nga yéene defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko, incha Allahu taala. Ngeen ñaanaale tamit gàmmu Jaksaaw, le 18 janvier la 2025 fii ci Jaksaaw. Te bu boobaa, incha Allahu taala, dinañ wax seen wayjur yi, yéen ñëpp ngeen ànd, ñu àndaat ñëw ci gàmmu gi, incha Allahu taala. Kon ngeen ñaanal Serigne Sidi Ahmed Sy, Yàlla may ko wér, may ko ay magam, fa tabaarakallahu, gàmmu gi ñu fekke ko ak jàmm à travers nag Aynou Mady TV. Ngeen ñaanal Alxaaji Mor Dramé, ñaanal Mamour Dieye ak Pape Souley yi leen di jàppale, ñaanal nag seen papa Abdou Aziz Ndione, Yàlla dëgëral ko, ak Ndey Màgget bi nga xam ni moo leen di toggal, ak ñoom ñëpp ñi leen di jàppale. Ngeen ñaanal leen Yàlla, Yàlla dëgëral leen te sàmm leen, incha Allah. Ca bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم الذي لا إله غيره، واستغفر اللهم الذي لا إله غيره، واستغفر اللهم الذي لا إله غيره، واستغفر ربك يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا
محمد الربانية والياقوتة المتحققة. البرق الأسمر بمدور أربع ماريات لكل مطهر من البور والأواني. والنور اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها رسل الحقائق، عين المعارف الأقوم، صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفادتك منك إليك يا عطر النور المتلزم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. جزى الله عنا نبينا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، ورضي الله عن شيخنا التجاني ومن لنا إليه وصيل الكاشف الغمم، ومن تخلق بالأذيال قاطبة صب علينا إلهي أبهر العصم، وكل من طلبوا صالح ضحوتنا وغيرهم من ذوي الإيمان كلهم، فاقبل إلهي يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. كذا أصولي وأحبابي أصولهم، عممه رب تحميما بذي الحكم. ومن لنا محسن ومن نسيء له، يا ربنا ربنا يا واسع الرحم. بحرمة إلهي بقطب العارفين إمامنا، رجائي وقوسي للإله وسيلتي، ختام نظام للولاية جملة، به نرتجي الغفران من كل زلة، به نرتجي فتح المخالق كلها، وقايتنا التجاني من كل شدة. يا شيخنا يا أحمد التجاني ملجانا، أهل الوسائل للرحمن مجانا. هذا الزمان زمان هال جملتنا، في كل يوم بما نخشاه يحشانا. وأنتم حسن في شيء نحاضره، بك استعذنا بما نرجو ما كان. بحرمة سبحان
ربك رب